Fa tabarakallahu mbokk yi, ñu dellu si continuer fàttalente ak yéen suñu téere bi di Muqaddimatul Izziya. Tey ñi ngi tàmbalee faslun rakaataanil fajri raxiba. Mu ni ñaari rakaa fajar, ñaari rakaa la yoo xam ne raxibatun doon ko sopp, cofeel goo xam ni cofeel gu am solo la. Taftaqiru ila niyatin taxassuha, dafay aajowoo nag yéene boo xam ne da koo jagoo moom ñaari rakka fajar, koy fas yéene julli ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakka la yoo xam ni nim toll ci ngëneel buñ ko doon natt, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni moo gën àdduna ak li ci biiram. Mu ni wa waxtuha nag baada tuluuxil fajr, ñi ngi ko war a julli ginnaaw bu fajar jotee. Bu fajar xasee jot rek, moo xam salaatu nan wala salaatuwun, manees nan ko julli. Mu nekk rakkaa yu am solo. Yonent ñu ni nag wa man daxala al masjida fa wajada al imaama yusalli subha tarakahuma wa daxala maahu. Képp koo xam ne julliwoo ko sa kër, nga ñëw ci jàkka ji fekk imaam mu kàbbar di julli jullik suba, nee na bu boobaa ne boo dikkee bul ni julleeguma ñaari rakka fajar rek daal di kàbbar julli fajar, déedéet. Nee na boobaa na nga bàyyi ñaar rakkaay ci dem julli ànd ak imaam. Wa in uqimat alayhi salaatu wa huwa xaarija al masjid fa innahu yarkauhuma ma lam yaxaf fawaata rakaatin wa in xaafa dalika daxala ma al imam. Mu ni bu fekkee ni dañoo taxawal julli ca yow yaa ngi ci biti jàkka ji, nga doon julli sa ñaari rakka fajar ci biti jàkka ji, moo xam sa kër la wala ci kuur jàkka ji la wala foo mën a nekk, far ñu taxawal julli suba gi, mu ni gaawal nga rukkoo julli ko mat mottali ko. Bu fekkee wóor na ni la rakkaa imaam du la raw. Waaye nag bu fekkee da nga ragal ni soo fi nekkee di matal jullik fajar gi imaam dina la raw, bu boobaa nag bàyyi ko te nga dem ànd ak imaam. Mu ni wa yustahabu sopp nan nag an yaqraa fihima bi ummil quran faqat. Nee ñu ñaar rakka fajar rek bëgg nan soo koy julli nga jàng ci fatiha kese, waaye nag cofeel la. Ku mel ni imaamul Ghazali radiallahu anhu, benn boroom xam-xam la, nee na moom man xaraa fi rakaatay fajri bi alam nasrah wa alam tara kayfa xasurat anhu baada kulli adwin walam yajal lahum ilayhi sabil. Nee na képp koo xam ne saa yooy julli fajar ñaari rakkaay ginnaaw boo jàngee fatiha nga teg ci alam nasrah, ginnaaw boobu deuxième rakkaay bi nga jàng fatiha ak alam tara kayfa, nee na benn noon du la mënal dara. Képp ku jug pour liggéey la ci moom lay këpp. Njariñ boobu la imaamul Ghazali wax ci kuy julli ñaari rakka fajar boole kook alam nasra ak alam tara kayfa. Fa tabarakallah. Kon loolu mooy ñaari rakka fajar. Mu duggaat ci beneen faslun. Faslun nag mooy luy séparé, tàqale ay wax. Da doon wax ci bii wax, wax boobu jeex, mu ni faslun salaatu duha mustahabba. Bi yoon nag mu lay wax jullig yoor yoor, mu ni mustahabbatun lu nu sopp la moom tamit. Ku koy def bari nay ngëneel lool. Nee ñu ku koy def macha allah Seytaane du am ci yow yoon. Mu ni wa aksaruha, li ci gën a bari nag, samaanu rakaatin, li gën a bari ci julli yor yor mu ni mooy 8 rakka. Am na ñu dem ba 10. Li ci gën a néew nag mooy 2 rakka. Moom tamit nee ñu képp ku saxoo julli yor yor, liggéey du man ci yow dara. Fa tabarakallah, moom luñ sopp la. Moo tax mu ni li ci gën a bari nee na mooy 8 rakka, li ci gën a digg doomu mooy 6 rakka, li ci gën a néew mooy 2 rakka. Julli yor yor nag su 10 heures jotee rek jëm kaw mën nga koo def, wala sax 9h30 ba keroo sawal. Mu ni wa tahiyatul masjid, nuyu jàkka tamit, wa hiya moom rakaataani, ñaari rakaa la. Bokk na ci yin sopp ñaari rakka yi ni tuddee tahiyatul masjid, mooy jàkk ñaari rakka yi ngay nuyoo boo duggee ci jàkka ji. Xabla an yejlisa nag, dañoo bëgg soo duggee ci jàkka bala ngay toog nga julli ñaari rakka yooyu. Mu ne nag wala tafuutu bil julusi, du la faat ci toogaay rek. Boo dikkee dugg rek toog, loolu kat boobu ni comme ko toog naa ba pare dootuma ko julli, déedéet, mën nga jóg julli ko. Waaye li gën nag mooy nga julli ko balaa ngay toog, ndax sib nan ko nga toog ci jàkk ci julliwoo ñaar rakka. Na fekk nag muy waxtu wu dagana naafile ci sustu nag ngir bii ñu nekk. Bu dee waxtu wu dagana naafile ci lañ ko taamu. Amma bu dee waxtu woo xam ne dañ fa tere ko fa naafile nag, li gën mooy boo ñëwee nga def subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ñeenti yoon mu remplacé ko. Boo demee ca téereb sun maam ja Seydi Hadj Malick wax na ko fa ca adabul masjid. Waaw. Wa bokk na ci yin sopp itam xiyaamu ramadaana, mooy naafile weeru koor, moom it dañ ko sopp. Xam nga bind bi paase mi ngi la doon jàngal sunna mu akkat, sunna yun feddali. Yii mu lay wax nag du lun feddali, waaye sopp nan lool ku koy def. Mu ne wa huwa moom naafile weeru koor nag 23 rakaatan bi shafi wal witr. Nee na 23 rakka lay doon yoo xam ni safa ak witar da cay bokk. 23 rakka yooyu nag ci naafile weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi, waaye nag ci jamono Seydina Omar lan ko commencé di ko def. Mu ni nag sopp nan naafile gi nga def ko ci sa biir kër, naafile weeru koor. Waaye nag in lam tuattilil masajid la Ibnu Asmaawi waxoon ni bu fekkee ne ragaloo ci loolu jàkka ye wéet, ah boobaa mën nga ko def sa kër. Waaye bu la wëree ne boo toogee sa morom toog jàkka ja nag du am nit, la gën nag mooy ñu àndandoo nag dem ca jàkka ja. Kon loolu mooy li ci nekk. Bokk na ci leen sopp tamit wasalaatu julli xabla suhri, njëkk tusbaar nga naafile, wa baxdahu ak ginnaaw tusbaar 2, 4, sopp nan ko. Wa xablal asri ak njëkk ngay julli tàkkusaan tamit sopp nan nga julli 4 rakka. Yonent bi wax na ci xadis ni rahimallahu imra'an salla xablal asri arbaa, Yàlla na Yàlla yërëm wala bokk yërmande Yàlla ñeel na képp koo xam ne bala ngay julli tàkkusaan julli 4 rakka naafile. Yi yëpp ñuy wax nag yu nu sopp la rek, macha allah, waaye nag yu am solo la, ndax nee ñu farata yi su manqué ci nawaafil yi nga doon def lan koy mottale. Wa baadal maghrib bokk na ci leen soppi tamit ginnaaw boo jullee timis nga julli naafile 2 ba 6.
Looloo tax mu ni la dafay li ngi ciy déggee mooy kon ginnaaw tàkkusaan ba timis kenn du fi naafile. Naa tax mu ni la wa xablal ASR, njëkk ngay julli tàkkusaan na nga naafile ñaar wala ñeent minimum, waaye nag wa baadal maghrib, ginnaaw timis nga naafile ñaar ba juróom benn. Wal isha, ak njëkk ngay julli gee ak ginnaaw gee. Walaysa fi saalika nag taxdiid, ginnaaw julli gee nag moom kenn wutalu ko limin, bal li fi nekk nee na yusalli ma tayassara lahu, na nga julli rek ci lu la jàppandi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom guddi gu nekk 13 rakka la daan julli. Wa bokk na ci yeen sopp sajdatu tilaawa, mooy sujuutu jàng alquran lil xaari, ci ki koy jàng, wa qaasidil istimaa, ak ki nga xam ni fa tabarakallahu dafa dikk ngir diglu alquran. Ki nga xam ni day jàng alquran moo war a def sujuutu tilaawa, ak ki nga xam ni dafa dikk toog di diglu xiraa bi, kooku tamit sopp nañ ci moom mu sujuut sujuutu alquran. Loolu nag in kaana alqaari'u saalihan lil imaama bi an kaana dakaran baaligan mutawaddiyan xayra xaasidin ismaa annaas xusnu qiraatihi. Waaw, mu ni nag loolu in kaana alqaari, bu fekkee ni nag kiy jàng njàng mi dafa nekk ku baax lil imaama, nekk imam bu yiw, nekk góor, ndax jigéen bëgguñu voix am di jëm kaw, bëgguñu baatam kawe, doonte Alxuraan lay jàng. Baalixan, na nekk ku majeur, mutawaddi an, na nekk ku jàpp tamit, xayra xaasidin ismaa annaas, ci njàng moom muy jàngit bu mu ci jublu ngir nit ñi dégg ko, bu boobaa kenn sopp ci sujud bi. Bu mu dégg mukk, bu mu bëgg nit ñi dégg neexitu njàngam. Waaw, mu ne wa iddatu sajadaati allati yusjud laha 11 sajda, sujud yi nga xam ni moom lañ war a sujuutal ci alquran mat na 12 sujud. Wa hiya, ñoom nag, maa ada allati fi najmi wal inshiqaaq wal qalam wa saaniyatul xajj. Soo demee ci suratu najmi am na sajda bu fa nekk, boobu nee na kenn du ko sujuutal. Isa samam saqat am na sajda boobu tamit boolewuñ ko ci yin war a sujuutal. Nuun wal xalami am na noono, suratul xalami mooy iqra bismi rabbika allati xalaq, moom it am na sujud waaye kenn du ko sujuutal, bokku ci. Ak ñaareelu sajda ba nekk ca suratu xajji, boobu tamit bëgguñu ko koy sujuutal. Waaye mat na 14 sajda. Incha allahu beneen yoon dinañ ko jukki génneel leen ko bala ñuy dugg ci sunu beneen leçon.